Asalaamualeykum mbokki sénégalais yi. Ku def lu baax ma ñaax, safaan balay ñax. Ahmadou Jong fiiri noon yi lay rax. Su nga fa suuna duñ ko jawaleeg cox. Basiiru Fay Jomaay na wàññi ab dox, na toog liggéey. Sonko na wàññi ay wax. Ku jiite boole dox di wax ña koy rax, di noon yu làqooy soppe fiir ko ciy pax. Te boole dox di wax di jëf mënul tax sa noon yi xëy la bëgg noppi laa ñax. Nit ko añaan fu mu toll xol ba day bax, cër yan na sax làmmiñ wa ñaaw xelam nëx. Waaye ku jiitu yoonu njub te ngay dox, ku yor simaay tabax du faale ak max. Baykat bu tooylu ngeen jiwaame day tex, ku gànt teggee yu mu xañ ko gàncax. Am na nu or, suuf, pétrole, amum ndox, mbell mi ak jant bi jaan du aw sax. Càmm gi ak napp gi bay dañuy jox dund bu yomb, loo jëggaani day wex. Sécurité, courant ki santé day jax, transport ak commerce koom mi jur ñax. Ahmadou Jong bay jegal li muy wax, na ngeen ko déglu bali jàmm lay sox. Di dàkk pàddum noonu bu jóg di leen rax, soppe bu soppeeku ma bay ko nem ñax. Ahmadou Jong tëgg xam na am ndax ku yàgg bay day ràññi gàncax ak ñax. Samedi 1er juillet 2024, Touba Darou Khoudoss, Ahmadou Jong Baye Jagal. Bal leen ma àq, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati.